Mu soppi affaire ba xuloo. Xuloo ba yegg na ci yonent Yàlla Suleymaan di ko xaalis kon yëpp faye nga ko ndax sa coro yi wala lu toll noonu.
Yonent Yàlla Suleymaan
Suleymaan bàyyam bi ko jur ko wax ni ko xaalis bi fi nekkoon yëpp foye nga ko ndax sa coro yi.
Non.
Di wax loolu booba Suleymaan mu ngi yëg ni baayam Daawud tëdd na ak doomam.
Non.
Gis nga boobu Suleymaan mu yëg ni baayam, nee na boobu Suleymaan mu yëg ni baayam Daawuda, yonente Yàlla Daawuda tëdd na ak doomam.
Léegi nag cheikh bi nga baal ma, xam nga loo gis rek dafa am fu mu sosoo. Nit ki li nga nàmp rek ngay tari. Gis nga Moustapha Sy li mu wax léegi nii ne yonent Yàlla Daawuda tëdd na ak doomam, Souleymane yëg na ko. Almaktum moo njëkk a wax lii Sénégal.
Waxoon na ko.
Te yonent Yàlla Nuux plein gàmmu almaktum toog. Moustapha Sy lii la nàmp, lii lay tari. Même chose capitaine si tam lii la nekk di répéter parce que lii la nàmp ci ñoom. Ñi ñooy famille Tidiane bi nga xamante ne saaga Yàlla saaga yonent bi képp la ñu mën. Pourtant collectif xaw ma des Tidiane lii nii yëg ngeen ko de, lii Moustapha Sy bi mu ko defee yàggul, bu amee un an ci la yem. Lu tax doo leen ko porter plainte?
Gàmmu daaw la.
Gàmmu daaw la ko wax, lii yàggul de.
Léegi xam nga wax ji dafa grave ci ñaari côté. De un, dafa jiiñ ab yonente njaalo. De deux, nee na yonente bi doomam la njaaloo.
Doomam la njaalool.
Waaw, daf ko accusé d'inceste, inceste la ko jiiñ.
Inceste. Est-ce que yéen a ngi imaginer gravité wax ji? Non seulement dafa jiiñ yonente bi njaaloo, yamu fa de, mais non seulement nee na doomam la njaalool. Subhanallah.
Subhanallah.
La hawla wala quwwata illa billah. Non, kii moo bon, kii moo yées.
Est-ce que xam nga si lenn tey bañ ko doon radd tey vidéo yi dem na ba egg si moom de, mu dafa xamalum xam nga la la tontu. Borom mbaxana yu gàtt yi, man ñooñu du ma leen tontu.
Waaw, loolu la.
Borom mbaxana yi, borom non.
Léegi man problème bi mooy, est-ce que yéen a ngi imaginer man li may imaginer? Est-ce que man affaire bi fi ba koy imaginer yéen a ngi koy imaginer foofu? Ñaari délit boole, ñaari délit, jiiñ ab yonente njaalo ba pare ne yonente boobu doomam la njaalool. Yur si ndiwaat ko arrière arrière ko, déglu leen ko.
Lu mu rus tax waxu ko ko ak doomam. Ko wax ni ko xaalis bi fi nekkoon yépp foye nga ko ndax sa coro yi. Koy wax loolu booba Suleymaan mu ngi yëg ni baayam Daawud tëdd na ak doomam.
Subhanallah. Yal nañu Yàlla jéggal ci.
Lu mu rus tax waxu ko ko.
Da ngeen lii posal, da ngeen lii, da ngeen lii. Te ba mu koy wax dañ doon tàccu. Lii plein gàmmu la waxee kii collectif jeune Tidiane yi am na ñu fa teewoon, ñii naafiq yi ne dañoo porte plainte Umar Sall, am na ñu teewoon bis bi. Mu ne boobu Souleymane yëg na ni baayam Daawuda mu ngi tëdd ak doomam. Waaw, dafa ko rus a wax. Xaj bu bon bi doole ne déggoo leen ko de. Matar Sarr naafiq bi, imbécile bi, hypocrite bi. Jamra naafiq bi, imbécile bi, hypocrite bi, doole wax ni lii déggoo leen ko. Ana seen plainte? Salopard yi yéen doon, ana seen plainte? Kuy saaga yonente daal, kooku jarul leen plainte, kooku jarul leen def communiqué, kooku jarul leen def revue de presse, kooku jarul leen jàkkaarloog presse bi. Ngeen ne patt pattaara yéen jëpp nëpp nëppal mbir mi. Ba sax maa ngi gis ñaari xaj, Mbacke Sylla ak Maodo Faye, di ko défendre. Oustaz Mbacke Sylla mii ak Maodo Faye di ko défendre biir télé, naan fa ñuy waxee mënuñu koo comprendre ak mënuñu ko dégg. Kii fan lay waxee fu ñu mënee comprendre? Fan lay waxee fu ñu mënul comprendre?